Ndeye Mari Ndiaye Gawlo bi may ngénte sama taaw ci la mujj ñëw ci xew, mu ñëw di seet si jabaru Lamine Naar mii ci HLM Las Palmas. Ñu ne ko Lamine Samba mooy ngénte, mu ñëw ne ma mënuma sax, waaye dinaa ñëw. Samba Alaaji, mënuma laa tànqamlu. Doom ju ndeyam gërëm ma ngi nii, doom ju am ñaanu waajuram a ngi nii, doom joo xamante ni nii la ku yabu ne ko jàkk bañ ko piis, ndax dafa liggéeyal ndeyam ci lu ma fekkee man. Yal na Yàlla guddal sa fan.
Maa la bëgg, Lamine, nuyu naa la.
Fay naa la, mon frère.
Am nga jàmm?
Waaw, sant nañ baax.
Réew mi, ku ci dàq tëgg?
Réew mi.
Question laay indi, xam nga man fu kenn génnu lay ñëw.
Mais ñi mën a tëgg dañoo bari.
Ku dàq tëgg, kenn ku ne xam ne kala man.
Ku dàq tëgg, sama mag moo fi dàq tëgg.
Kuy sa mag?
Mor Kumba Mbeng.
Kumba Mbay.
Kumba Mbeng.
Mor Kumba
Kumba Mbeng, waaw.
Moo tax tëgg Dakar.
Waaw, ci man.
Parce que li ngay dégg ci moom ci ay notes, déggoo ko fenn.
Waaw, parce que man ci moom laay root. Du Njaay Roose ko formé ba pare, maamam di baj géwël.
Kon daa doon tëgg.
Ah waaw, ñaari maamam yëpp, yëmmu góoray maamam, yugo faali mbengay maamam. Kon mënta gëm kenn du ko naatable.
Lamine, géwél nan la mën a mel? Lan la war a mel? Yan comportement doomi géwél pire?
Am fulla, am personnalité, du yàq, du def lu bon, du wax lu ñaaw. Day fekk man ak yow sax ñu xuloo, mu ñëw defar, woo ma, woo la, ne la: "Fadel, Lamine Naar mii nga war nga jàppanteel, waroo jàppanteel moom, parce que ay nawle ngeen, waroo leen xuloo." Géwél noonu la war a mel. Géwél dafa war a am comportement bu am personnalité, bu digne, di bañ a jaxase, di bañ a raat ruube. Géwél dafa war a digne, am personnalité, ba sa géer gi ngay nekkal am na yenn kàddu yoo xam ni sax du la am fit di la ko def.
Pourtant qualité yooyu nag la ñu gis ci yow.
Ah, mais noonu la.
Li tax ma laaj la question bi, parce que dama laa naw ci personnalité, ci digne, ci am fulla, ba pare doon professionnel ci li ngay def te boole dara ak wax.
Waaw, man fi ma bokk waruma ñàkk fayda. Kuy sa mag ñu ne Abi Mbeng mu sëñ Babacar, kuy sa yaay Ndey Mari Njaay Gawlo, kuy sa mag ñu ne Dun Njaay Mbeng. Kon man fulla rek moo ma war.
Lamine Naar, ni nga xamee ni géwél la sax du ci ay kàddu, ci bu tiim cool ci ngay xam ni géwél la, doxewu ko, waxewu.
Waaw, noonu la, parce que.
Saa bu tiimee cool na nga xam ni géwél la.
Waaw, noonu la, fi ma yaroo la, fi ma yaroo la.
Pourtant ñenn ñi dañ tëgg bi nag ma nga Kaolack, nekkul Ndakaaru de.
Waaw, ah.
Dama bëgg wax de.
Waaw, mais ay wax yu am important ngay wax. Waaye Ndakaaru fii, ah, xanaa déggoo man la, déggoo man la, ñi nga xam ne dañ leen di coow di leen naan ñii ñoo mën a tëgg, ñii ñoo mën a tëgg, Ndakaaru lañ dëkk de.
Nga sox ko.
Waaw. Dama ni waxuma kii a dàq tëgg, waxuma kii a dàq, mais dama xam ne tëggkat yi gën a mag ñu leen di coow fii lañ dëkk. Ndakaaru gii lañ juddoo, fii lañ yaroo, fii lañ màggee.
Lan mooy différence su tëgg Kaolack ak tëgg Ndakaaru? Ndax ñeen jàpp nañ ni mbaroom ndax ju sax boo demee Ndakaaru fekk ko fa, waaye boo demee Kaolack fekk fa lu gën a pire loolu.
Kaolack sunu famille fa nekk, ndax yëmmu góor mi jur baakan sama maam la, ndax dañuy yëmmu góor Fat Sala Sige Jeey, man ñu ne Njeng Fat Sala Sige Jeey. Njeng Fat Sala, Njeng moomu moo jur Jàbba Mbaay, mu jur Ndey Mari Njaay Gawlo sama yaay. Kon yëmmu góor ak Njeng Fat Sala ñoo bokk. Mais dama ni la Ndakaaru amul réew mu leen dàq tëgg ci àdduna.
Lamine Naar, ndax mos ngaa samp cool, sa morom samp cool, tëgg note yoo xam ne mosoo koo dégg ci àdduna ba nga jommi?
Déedéet.
Nit mën laa jaaxal ci tëgg.
Déedéet.
Note bu ñuy tëgg ci cool tëgg nga jommalu la.
Dama ni la man fi ma yaroo ak fi ma juddoo, nit mënul tëgg lu ma jaaxal ci àddina. Barke sëñ Baara, mënul am. Ku judd, ku yaroo ci keppaaru Balla Naar Mbeng, yaroo ci keppaaru Dunjaay Roos, yaroo ci keppaaru Alaaji Weeseng Fay, nekk xale daan tëggale Abdou Karim Gueye, nekk xale daan tëggale Abdou Karim Gueye, yaroo ci keppaaru Masex Fatma Ndiaye. Kon man nit mën na tëgg lu ma jaaxal.
Ah, boo ko defee mu jaaxal ñu de.
Non, non, non.
Concurrence bi am ci diggante yéen ak waa Pikine, ñeen naan Pikine a dàq tëgg, ñi naan Faat, ñi ba dàq tëgg. Dama daa bëgg taab kóor concurrence.
Dama ni la Pikine amoon na ay tëggkat.
Amatu.
Yu mag yu fa nekkoon. Ku ci mel ni Ndongo Diop, ñu koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana.
Alla Mbaye, Monsieur Pathé Mbaye bi daan tëggal Thione Seck. Waaw, ñooñu ay tëggkat lañu woon, mais man waaw, ñëpp a mën a tëgg.
Mais damaa gis Djily Seck jëre.
Waaw.
Ni mu waxee, jàpp ne àdduna moo ci man, ndax ñu ne dimanche bu ñot samay ba œuvre la ñuy tëgg. Écurie boo fi dem sama yëf la ñuy fowee, kon li ne ci man newul ci kenn.
Waaw, Djily sama rakk la, sama xarit la, man rek la bëgg, man rek la faa, man la bëgg, man la faa.
Li nu jaaxal, dimanche bu jot balaa làmba jeex ñu tëgg œuvre Djily.
Tëgg musique dafa am comme nga tëgg ay affaire tëgg làmb am na, d'accord, du nga ko bañal ndax am na yu bari, mais dama ni la tëgg yoon yoon, tëgg mu jaar yoon, mag fecc, mag yu njëkk yi fecc, xale yi fecc, ñëpp fecc, Ndakaaroo ko mën.
Juboo waale Sidi Diop ndax du indi gàllankoor ci soo bi, ndax dina neexal soo bi.
Sidi ak Waly xuloowuñu, mësuñoo xuloo. Waly du xuloog Sidi.
Mais coow amoon na nag.
Non, Waly jàppul ne coow mës na am ci digganteem ak Sidi.
Lu indi woon maay seen baay.
Waaw, mais Waly dafa ni, mais loolu garaaw, dafa ni njàpp yow ak Sidi yëpp samay doom ngeen, mais loolu garaaw.
Ndax ñu déggee woon ko foofu.
Mais nit xam nga Sénégal moom dañoo am téeméeri nopp, mais Sidi xam na kuy Waly, Waly xam na ni Sidi rakkam la, doomam la.
Mbaye Kouthia ne Arma dafa feebar ba tànk bi yàqu.
Mbaye Kouthia wérul. Mbaye Kouthia moo tax déggoo li ko Arma wax ci vidéo bi, nee na ko lii moo taxoon Lamine Naar bëgg la rey. Mbaye Kouthia wérul.
Mais lu tax wérul? Daa dof.
Arma lu ko dal?
Mbaye Kouthia wax.
Waaye Ci tànk ba na yàqu.
tànk bi yàqu.
Mbaye Kouthia wérul. Yow tamit bàyyi ma, Mbaye Kouthia sama copain la, waaye dafa neex. Mais li ma la bëgg a xamal daal, ku nekk moom, ku nekk yaay daaneel sa bopp, ku nekk li ngay tëgg moo la saf.
Lamine Naar, am na ñu tëgg am ci teraanga ju ne lan la mës a jox ci trophée? Tëgg ba ne may naa la nit, ndax mës na laa dal am ñu tëgg ba ne ko may naa la nit sax boppam.
Waaw, déedéet, man nag mësuguñ ma may nit, waaye sama maam yo mu góor tëgg na ba ñu may ko nit.
Pourtant nag maam sëta koy jël.
Waaw, man nag li ma Yàlla defal dama ciy sant, ndax fépp fu nit di teg tànkam ci àdduna di fa tëgg rek, man teg naa fa sama tànk.
Tëggal fa yóbbu.
Grâce ak sunu papa ju baax jooju, Alaaji du Njaay Kumbaroos.
Yàlla Yàlla dolli leeram.
Ñu koy ñaanal.
Yaa ngi waa Fass, yaa ngi génn, fan nga àndee waa Fass?
Waaw, dama judd fekk Fass, judd fekk sama maam Balla Naar Mbeng di ànd ak Fass, sama yaay di way ak Fass, moo waral tey Fass Fass ba ba may dee.
Li ma jaaxal, sa yaay, Yàlla ko Yàlla yërëm, Gris Bordeaux la mujj a way ci làmb.
Waaw, dëgg la, Gris Bordeaux sama mbër. Gris tamit bi sama yaay wàccee liggéey moo yenu baasi, moo yenu saisi, ñëw indi fa ay teraanga yu bari. Ñun amuñu lu dul Fass. Yeah.
Ngeen war a jàkkaarloog Ama Baldé, ku ne xam ne Pekaay Mbaye bokk na ci mbër yi tëggkat yi créé. Lan la ñuy xaar ci yéen, ndax làmb na daa am innovation léegi ci wàllu tuus?
Waa, Pegaay sunu rakk la, Pegaay sama rakk la. Man bi may tukki di dem Hollande, xaw ma woon sa Pegaay parce que boobu xale la. Bi ma ñëwee laa soog a découvrir kan mooy Pegaay, mais mi ngi bay waaram, mi ngi tëgg lu neex, mi ngi jàppale mbërëm. Di leen ñaanal sunu borom defal leen jàmm. Man Ama Baldé sama xarit la, ku ko bëgg laa, ku ko fonk laa, mais nag nit ki nag bay sa weewu tànk. Man awma lu dul Fass. Man Pikine laa yaroo, Pikine laa yaroo, Pikine laa yaroo, Pikine laa màggee. Ñun dañ fa am ay titre foncier Pikine, titre foncier laa la wax.
Da ngaa dëkk jaar nga ginnaaw raay.
Voilà.
Badiane Soso Ñang.
Waaw, moo tax nag damay ñaanal Ama, Yàlla defal ko jàmm. Mu ñëw rek sama xarit la, ndax ay xaritam yi ànd ak moom yëpp samay xarit la, mais damay ñaanal nag sama mbër daan ko jël bu rëy.
Spécial Lamine Naar, ndeer la wala cool wala gorong?
Waaw, Lamine Naar polyvalent la.
Parce que bu jékki-jékki Lamine Naar ay tumba lay teg, ndax daa bëgg a bàyyi cooli.
Lamine Naar catuma sama bopp, macha Allah, mosuma wax, waaye lépp lu am der ñu koy foore der, sama loxo bi da ci teg.
Ndax Lamine Naar daa bëgg a ñibbi Amérique? Gis na sa voyage yu bëri léegi Amérique la.
Waaw, Amérique ne dama fa am na famille.
Ndax nag faa way kii wala da ngaa bëgg a ñibbi Amérique?
Non, ñibbiwuma Amérique. Man fu ne lay dem ci àdduna. Des fois nga gis ma Hollande, des fois ma nga gis ma Canada, des fois ma nga gis ma Belgique wala France. Artiste la, moomuñu suñu bopp.
Yàlla na nga am jàmm.
Yàlla na Yàlla.
Man dama laa bëgg.
Yow, man maa la raw.
Man dama laa bëgg ndax personnalité bi ak lu coow li bari bari nga Lamine Naar dal dal.
Man lenn laa la jàppee, peut-être yow xamoo ko. Sama jarbaat dafa feebar, muy Duudu, nga ñëw def ci liggéey bu rafet ba Yàlla jël ko. Madun mii borom impro mi, man déggoo ma la chaque jour ma leen fii laa bokk. Madun sama xarit la, daf ma bëgg, soxnaam bëgg ma.
Dama leen di ñaanal rek sitam bi, télé bi, yàlla na sut ci télé yi nekk Sénégal yëpp ci barke Sëñ Fallou.
Yàlla na nga raw ci tëggkat.
Amin mon ami.